Asalaamaaleykum, man la Aliou Ndiaye, ñu gën maa xam si Naar Ndiaye, mooy président organisation nationale, si président organisation Thiès. Lu waral woote bi mooy dépannage gratuit bi nga xamante ni moom moo fi am fii ci à niveau de Thiès. Ñu war ko def, commencé ko lundi ba tey ci jour bi, ñu war koo jeexal tey. Loolu moo waral ñu woote. Est-ce que ngeen wax ni dépannage bi journée bi nga xam ne def na ko ci Thiès, est-ce que ngeen doon wax bu ngeen doon dépanner ñeneen ñeneen ñeneen? Ñu dépanner bari, parce que képp koo xamante ni jógee nga ci dëkk Touba, nga jógee si Sébikotane ba Bambey, ñoo lay dépanner. Panne boobu ma dépanner rek dañ lay dépanner gratuitement, du fay dara. Te ni ñu ko defee Thiès nii, ni la ko national bi yëpp di defee. Sébikotane dafa am, Thiès am, Bambey am, Diourbel am, Diourbel mosquée ba ci rond point péage bi, dem Touba, dem Touba mooy quartier général. Nga dem na la jànnati am na. Kaolack dañuy jógee Kaolack di rabate dem Diourbel, jaar Diourbel, jaar Gossas ba 2 heures du matin ñu doog a dem quartier général ñoom ñëpp. Te ñoom ñëpp ñoo dépendre. 14 régions Sénégal yëpp ba Kolda fépp dépendre nañu. Ban panne moo gën a fréquent? Yi panne yi gën a fréquent mooy embrayage, ay chauffage, ay frein, ah déclassé oto yi fii ñu ne def nañ ko. Waaw, même moteur sax wàcce nañ ko. Yooyu yëpp ñu bëgg nit ñi dem rek def ñu màggal. Waaw. À part ça, yenn jafe-jafe
Ñu ngi am programme.
Jafe-jafe yi ñu dund daal bari na, ndax parce que ki nga xamante ne day dépanner war naa am moyen yu muy dépanner. Ndax tey jii oto bi nga xamante ni mooy jële ji oto yi, suñu propre moyen lañ ko jël, ñoo ko gaare fii. Oto bu paan mooy dem lonkal ñu ko, indil ñu ko. Te loolu war nañ ko mën a am oto dépannage ak oto yu déroulé yoo xamante ne boo dépannage jotee, fu oto paan ñu dem fekk la fa, dem jëli la, indi la. Yooyu yëpp amuñu ko. Oto bu ñuy circulé, yooyu yëpp amuñu ko. Kon yooyu yëpp ay caisse à outils yoo xamante ni bari yoo xamante ni ñoo war a dépanner, dimbali ci askan wi. Ndax dimbali askan wi moo ñu tax a jóg. Ñun nekkuñu fi di kii ak yooyu. Revage national yëpp looloo leen tax a jóg, muy Thiès ak feneen. Président national bi mooy Cheikh Diankha. Président yëpp nga fa nag, Kaolack ak tout yëpp nga quartier général. Loolu mooy li nga xam ne mooy jafe-jafe majeur bi ak place yu liggéey. Gàmmu gaa ngi ñëw tamit, soxla nga ko dépannage gratuitement, mais su ngeen doon dimbali wala di leen may doole ci lan la? Li ñu war a may doole bari, tudd naa la ko léegi, muy oto dépannage ak yi nga ak clé yi ngay dépanner ak dund bi nga xamante ni fii ñoom la ñuy dunde. Ñun suñu propre moyen de cotiser, kenn ku ne 10 000 gàmmu, 10 000 màggal, muy 20 000 francs. Membre yi nga gis fi yëpp ñoo lañ koy def. Waaw, kon nag li ñu war a dimbalee bari na. Li may dolli daal mooy daal na si ñëpp ñoo jàpp si, di sant ñëpp, di sant ñu mu jàppale, di sant képp ku si jàpp rek ñu ngi lay sant. Moom parent mooy suñu sponsor, Diagne, Abdou Diop, Talla Mbaye, Ndiogu Diop, Gora Sène, ñoom ñëpp ñooy suñu sponsor. Kon ñoo ñu ngi si jàpp bu baax. Monsieur le maire jiite ñëw na fi, monsieur le maire de la ville ñëw na, ñoom ñëpp jàpp nañ si. Mais ñuy wax ñëpp ñu gën see jàpp nag bu baax a baax. Loolu rek laa si dolli. Wasalaam. Ak Babacar Lo, Lo et frère ñëw na fi tamit, moom tey jàppale ci, dañ si jàpp ñoo moom parent ñoom ñëpp. Waaw, Mor Gueye sopp na bi nag, moom moo def lépp. Kooku naa ko bàyyeeg président mu wax ko mention spéciale, moom Mor Gueye sopp na bi. Jërëjëf.
Waaw,
Léegi dañ lay laaj. Man la Pape Senghor, yore piste bi, piste de dépannage. Ça fait 14 ans yoo xam ne man maa ko yor. Mais vraiment ni ñu ko soxlaa daal noonu laa leen koy defalee. Bon, premièrement li ma la mën a wax mooy bu ñu commencé ba léegi on a fait 80 voitures moom lañ fi dépanné. Dégg nga ñi nga xam ne tamit ñooy mécanicien ak électricien, membre yi fi tase yëpp 80 120 personnes lañu. Ñu kontaan ci bu baax nag, parce que tamit bu ñu buggee def dépendance gratuite te amuñu ay éléments du ñu dem. Di sant éléments yi bu baax, di sant tamit borom oto yi, parce que tamit dépendance yomb na yombul. Li tax yombul, da ngay tase ñu baax ñoo xam ne dal nañu ak ñoo xam ne daluñu, mais sant nañ leen bu baax a baax, waaw.
Jërëjëf.
Ok.
Seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Man la Pape Mor Khoule, trésorier Revas. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Bu fekkee daa am waaj pàcc bu ñuy laaj ci wàllu wi ñu yor di wàllu koom bi ak wàllu finance bi, suñu loxo lañ ko teg. Du ñu ci laaj, dinañ ko jéem a leeral kenn suñu kàttan.
Ñaata ngeen ci def ak ñaata ngeen ci?
Actuellement nii budget bi, bi ñu toogee réunion dernier réglage bi ñu def, dem nañu 1 680 et quelques mille. Te booba am na membre yu des yu cotisé, am nañu ay quelques membres yu dabaatal indi seen cotisation.
Loolu biñ ko calculer toll na ci 120 000 plus la fi nekkoon. Ñu ngi financé nag, li ñuy financé mën na dem a dem ba mat egg 2 millions. Waaye nag dañu joxe woon ay soutien, amit bonne volonté yoo xam ni jàpp nañ ci dimbali ñu indi fi seeni teraanga. Loolu moo ñu may doole ba tax li ñu mën a def nii ñu def ko. Toll nañ ci budget valeur u ñetti nag, nag wu ne boo ko doon xayma jar na 500 000. Loolu kon day nekk 1 million 500 ci budget, plus li nga xam ne moom la ñu def ci ndugg, plus li nga xam ne moom lañ def ci lu sedd lu ñuy naan, plus li nga xam ne plus lu bare loo xam ne lu nit di jëfandikoo la, te lépp jóg xaj ci suñuy loos ci def nañ ci kem suñu kàttan. Fi mu ne actuellement nii bu ma la nëbbuwul war nañ taxaw ci budget finance parce que 2 millions yu manqué tuuti ci budget finance, sans compter nag yi nga xam ñetti nag yi nga xam ni tëral nañ ko te bokku ci.
Ndax mate na ko?
Waaw, li ñu am ren wax dëgg Yàlla bëgg nañu ndimbal, soxla nañ ko, waaye li ñu am ren am nañ ci satisfaction bu rëy rëy rëy, kawe na suñu jot. Ndax dañ daan dem ba tay ba ca cëppaandaw ga ñu am jafe-jafe bu ñuy ziari sëñ bi, ñu am ay jafe-jafe oto, fekk suñu xaalis jeex na tàgg. Waaye ren Yàlla dimbali nañu, bonne volonté yi ak doole membre yi ak bonne volonté yi biñ ko dajalee, wax dëgg Yàlla satisfaire nañu ci bis bi. Kon nag loolu dañ ci sant membre yi yëpp yëpp ak ñi nga xam ne dugal nañ ci seen loxo. Ren moom wax dëgg Yàlla bu ñuy ziari dese nañ addi joo xam ne dinañ ci mën a paas dem ziari. Loolu moom wax dëgg Yàlla ren am nañ ci yokkute gu mag a mag a mag a mag par rapport ak daaw, parce que daaw dañoo amoon déficit. Waaye ren ji wax dëgg Yàlla taxaw membre yi taxaw nañu taxawaay boo xam ni bonne volonté yi taxaw taxawaay boo xam ni wax dëgg Yàlla sunu xel dal na.
Jaamu kees.
Nga wax lan moo doon.
Rafetlu liggéey président. Wax dëgg Yàlla, wa maa shahidna illaa bimaa. Li tax nag ma gën cee kii Abdou Karim Seck. Ñii moom li ngeen fi wax yëpp rafet, mais dañ leen a war a jàppale. Sëñ Saliou mii dañ ko war a jàppale. Nit ku baax la. Man moom dama cee bugg a jàpp. Bu jàpp nag daa bari façon. Am na yu bari yuñ ma joytu, dinaa ci jàpp ba wax ak ay borom. Ndax mbiru Sëñ Tuubaa moom boo ci defee da nga yokk rek, doo dellu ginnaaw. Rawatina nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bisam la ñuy dégmal. Man de ànd nawle bi nga xam ne man fa laa bokk, na leen leer na ñoom dinañ ci gën a dugal seen loxo. Muy le député Maguette Sène ak Adama Diallo, maire de Gossas, di xaritu Abdou Karim. Ndax man su ma ñëwee Abdou Karim amee kii day sama lépp. Di ko Mor Gueye yóbbee ca bayti laal xaraam, moo yoroon foofu sama yaay, lu mu bëgg mu defal. Mor Gueye nag dégg naa def rek, kooku moom yàgg naa def, mais dafa am luñ ma jooytu. Yéen Sénégal lay waxal ak këru diine yi. Tiwaawoon ñoo ngi leen di liggéeyal, ñoo ngi liggéeyal yonent bi, mosuñoo toog ak ñoom, te loolu dañ ko war a liggéeyante. Mais man dinaa ko liggéey ba ngeen dem toog ak waa Tiwaawoon. Kër maam Alaaji lijjanti naa ko, Cenaba lijjanti naa ko, Njaasaan lijjanti naa ko, Touba bu ngeen di demit dinaa leen boole Muntaxa Gueye bi ngeen xam ne moo nekk ak sëñ bi. Su ngeen eggee bu ci jàppee keneen jàpp ci da ngeen koy gaaw gis. Loolu moom dinaa ko def, mais ñii dañ leen war a jàppale. Yéen ñi ngeen xam ne nag da ngeen di politique te soxla dëkk bi, bu ngeen jàppale wul nit ñi jarul sax ngeen di xalaat dara. Naxe moom doy na, lépp lu leen war def nañ ko, mais ñii dañ may déglu, man dañ may déglu, ndax ñoom intérêt dëkk bi ak li nga xam ne mooy yéegal l'islam moom lañ soxla. Lépp lu leen war def nañ ko. Ku fi soxla ëllëg benn maire yi di nga wax ak man balaa ngaa jot ci lii. Dañ leen war a jàppale, ndax lii dafa neex Yàlla, neex yonent bi. Kii mag la di dépanner ay oto dem di wuti, na ñëpp mel ni Mor Gueye sopp na bi, maa mel ni Abdou Karim. Yéene leen ñu jàppale leen. Dëkk bi am na ñoo xam dañ ko de Sëñ Touba, yonent bi, Seydi Hadji Malick, Maam Amary Ndak, Maam Amadou Baro Ndiéguène, mais ñii ku def ci ñoom Yàlla def ci yow. Bu leen caaxaan, man de ànd naa yéen à 100%. Fu ngeen ma yëkkatee dinaa jóg. Bu dee Touba dinaa jóg, Tivaouane jóg naa ba pare.
Thiénaba waxtaan naa ak le coordinateur de Gamou Baye Diop Seck, nee na ngeen ñëw ziar ko balaa gàmmu gi. Tivaouane Serigne Maodo Sy di taawu Serigne bi, wax naa ak moom ak ñeneen ñi ma xam Tivaouane, ba ci ay Serigne Lam Tooro Sy, ba ci Maodo, wax naa ñëpp nañ leen recevoir. Oto bu paan ci àll bi ngeen bar koo yëkkati. Kër maam Alaaji wax naa ak sëñ Ousseynou Diegane. Bu dee Ndiassane waa kër Sidi Mokhtar Kunta amul problème, wax naa ak ñoom. Man daal lii laa amoon, mais Saliou bi dañ ko jàppale. Saliou bugg na kees yokk e waaye nit ñi jàppale leen Saliou. Lii dafa daw yarama, alalam la jël def ci ñeneen fekk si ko ci ñu mel ni Mor Gueye sopp na bi. Mor nag moom lépp lu lislaam yëkkati kenn du ko ci jiitu, te politiqueul benn politique la am, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdou Karim mii toog dafa toog mu ne bu sama baay déggoon tànkam fa laa bëgg a dégg sama tànk. Alaaji May sa Sekk ñëpp dégg nañ Serigne Fallou, Serigne Abdou Ahad ñoo ko indi woon fii, boole ko ñëpp mu nekk ak Sëñ Saliou Touré ñu ànd ànd bu rafet. Kon boog man su ma ñëwee ànd ak moom respecté président bi, yéen ñi ngeen xam ne da ngeen ne da ngeen bëgg dëkk bi, bëgg maire yi, da ngeen di góorgóorlu ci ñii. Ñii tey bu maire bu ñu fekk oto faat buñ ko dépanné wul maire bi du jóge fu mu toog. Dañ leen jox cër waay. Ay nit dañu respecté te Yàlla tax. Yàlla Yàlla def jàmm. Abdou Karim yow sànni ci ñaari kàddu mu jeex. Mais man waa ànd nawle ñu ma àndal baat bu soobee Yàlla danañ gis vidéo bi te dinañ ci jàpp. Dañ jàpp daal góorgóorlu. Yàlla la Yàlla jàppale, Yàlla la Yàlla suturaal, Yàlla la Yàlla jàppale suturaal la. Yéen ñii yéen ñii yéen Sénégal, gis nga ñii artisanat ñoo yor réew. Ku leen sàggane te ne bugg nga réew mi, buggoo réew mi, da ngay caaxaan. Dañ leen jàppale waay, ubbi leen ay centre, def ci ay biir, continuer ci defoon nañ ci. Docteur Ndiaye commencé woon na ba wutali mécanicien yi fële bu ñu nekk yëpp am na fi, mais nañ góorgóorlu ci ñii waay. Informel bi dafa am solo waay. Yàlla leen Yàlla jàppale. Di ñaanal Ablaye Touré, kii fa laa ko xamee, sëñ Ablaye Touré bu Alaaji Mor Gueye sopp na bi. Nañ jaamu kees. Rafetlu liggéey président. Wax dëgg Yàlla, wa maa shahidna illaa bimaa. Li tax nag ma gën cee kii Abdou Karim Seck, ñii moom li ngeen fi wax yëpp rafet, mais dañ leen a war a jàppale. Sëñ Saliou mii dañ ko war a jàppale, nit ku baax la. Man moom dama cee bugg a jàpp. Jàpp nag daa bari façon, am na yu bari yuñ ma jooytu, dinaa ci jàpp ba wax ak ay borom. Ndax mbiru Sëñ Tuubaa moom boo ci defee da nga yokk rek, doo dellu ginnaaw. Rawatina nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bisam la ñuy dégmal. Man de ànd nawle bi nga xam ne man fa laa bokk, na leen leer na ñoom dinañ ci gën a dugal seen loxo. Muy le député Maguette Sène ak Adama Diallo, maire de Gossas, di xaritu Abdou Karim. Ndax man su ma ñëwee Abdou Karim amee kii day sama lépp. Di ko Mor Gueye yóbbee ca bayti laal xaraam, moo yoroon foofu sama yaay, lu mu bëgg mu defal. Mor Gueye nag dégg naa def rek, kooku moom yàgg naa def, mais dafa am luñ ma jooytu. Yéen Sénégal lay waxal ak këru diine yi. Tiwaawoon ñoo ngi leen di liggéeyal, ñoo ngi liggéeyal yonent bi, mosuñoo toog ak ñoom, te loolu dañ ko war a lijjanti. Mais man dinaa ko lijjanti ba ngeen dem toog ak waa Tiwaawoon. Kër maam Alaaji lijjanti naa ko, Cenaba lijjanti naa ko, Njaasaan lijjanti naa ko, Touba bu ngeen di demit dinaa leen boole Muntaxa Gueye bi ngeen xam ne moo nekk ak sëñ bi. Su ngeen eggee bu ci jàppee keneen jàpp ci da ngeen koy gaaw gis. Loolu moom dinaa ko def, mais ñii dañ leen war a jàppale. Yéen ñi ngeen xam ne nag da ngeen di politique te soxla dëkk bi, bu ngeen jàppale wul nit ñi jarul sax ngeen di xalaat dara. Naxe moom doy na, lépp lu leen war def nañ ko, mais ñii dañ may déglu, man dañ may déglu, ndax ñoom intérêt dëkk bi ak li nga xam ne mooy yéegal l'islam moom lañ soxla. Lépp lu leen war def nañ ko. Ku fi soxla ëllëg benn maire yi di nga wax ak man balaa ngaa jot ci lii. Dañ leen war a jàppale, ndax lii dafa neex Yàlla, neex yonent bi. Kii mag la, Di dépanner ay oto dem di wuti na ñëpp mel ni Mor Gueye sopp na bi maa mel ni Abdou Karim. Yéene leen ñu jàppale leen. Dëkk bi am na ñoo xam dañ ko de Sëñ Touba, yonent bi, Seydi Hadji Malick, Maam Amary Ndak, Maam Amadou Baro Ndiéguène, mais ñii ku def ci ñoom Yàlla def ci yow. Bu leen caaxaan, man de ànd naa yéen à 100%. Fu ngeen ma yëkkatee dinaa jóg. Bu dee Touba dinaa jóg, Tivaouane jóg naa ba pare, Thiénaba waxtaan naa ak le coordinateur de Gamou Baye Diop Seck, nee na ngeen ñëw ziar ko balaa Gamou bi. Tivaouane Serigne Maodo Sy di taawu Serigne bi, wax naa ak moom ak ñeneen ñi ma xam Tivaouane, ba ci ay Serigne Lamtoro Sy, ba ci Maodo, wax naa ñëpp nañ leen recevoir. Oto bu paan ci àll bi ngeen bar koo yëkkati. Kër maam Alaaji wax naa ak sëñ Ousseynou Diegane. Bu dee Ndiassane waa kër Sidi Mokhtar Kunta amul problème, wax naa ak ñoom. Man daal lii laa amoon, mais Saliou bi dañ ko jàppale. Saliou bugg na kees yokk e waaye nit ñi jàppale leen Saliou. Lii dafa daw yarama, alalam la jël def ci ñeneen fekk si ko ci ñu mel ni Mor Gueye sopp na bi. Mor nag moom lépp lu lislaam yëkkati kenn du ko ci jiitu, te politiqueul benn politique la am, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdou Karim mii toog dafa toog mu ne bu sama baay déggoon tànkam falaa bëgg a dégg sama tànk. Alaaji May sa Sekk ñëpp dégg nañ Serigne Fallou, Serigne Abdou Ahad ñoo ko indi woon fii, boole ko ñëpp mu nekk ak Sëñ Saliou Touré ñu ànd ànd bu rafet. Kon boog man su ma ñëwee ànd ak moom respecté président bi, yéen ñi ngeen xam ne da ngeen ne da ngeen bëgg dëkk bi, bëgg maire yi, da ngeen di góorgóorlu ci ñii. Ñii tey bu maire bu ñu fekk oto faat buñ ko dépanné wul maire bi du jóge fu mu toog. Dañ leen jox cër waay. Ay nit dañu respecté te Yàlla tax. Yàlla def jàmm. Abdou Karim yow sànni ci ñaari kàddu mu jeex. Mais man waa ànd nawle ñu ma àndal bat bu soobee Yàlla danañ gis vidéo bi te dinañ ci jàpp. Dañ jàpp zaal góorgóorlu. Yàlla la Yàlla jàppale, Yàlla la Yàlla suturaal, Yàlla la Yàlla jàppale suturaal la. Yéen ñii yéen a Sénégal. Gis nga ñii artisanat ñoo yor réew. Ku leen sàggane te ne bugg nga réew bi, buggoo réew bi, da ngay caaxaan. Dañ leen jàppale waay, ubbi leen ay centre, def ci ay biir, continuer ci def leen jàppale, bu leen kenn naxat. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura, defal ñu zaal. Waa Thiès maa ngi leen di woo jàppale Saliou ban moom lu des ci ay Tivaouane yenn kër diine yi, bàyyi leen sama loxo, dinaa ci dox incha allahu rabbi. Merci. Baax na sama.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu mbooloo fi nekk yëpp. Di jiital nuyoo bi sunu xarit, sunu kóllëre, sëñ Seck, ñu ngi leen nuyu baax a baax a baax. Sëñ Karim, Abdou Karim Seck, ñu ngi koy nuyu baax a baax. Di nuyu ki nga xam tey mooy kiyam góor gi dem, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal daje bi Yàlla bu mu doon su mujjeel bi daje. Nuyu nag di jiital nuyu bi sama président, man la Ousmane Sow, ñi dima gën a xam ci Malaw Sow, nekkoon président Revas pendant 14 ans. Ba ren laa ko jébbal sëñ Saliou mii. Ren nit ñi def élection, ren laa toog noppaliku, ndax ku jiite 14 ans bu la dara doyul dara dootu la doy. Ma yëkkati lépp jébbal ko sëñ Saliou mii taxaw. Ah, sëñ Saliou bi mu koy rek léegi depuis kañ la? Janvier, 5 janvier 2025 bii mu ñëw, sëñ Saliou innové waat affaire bi yokk. Maa fi ne woon de 14 ans laa fi nekk. Moom bi mu ñëwee ñëpp xam nañu Revas yokk, ndax lan? Xolam ak yaatoom, yaatu na, xol bi rafet na. Te nit xol rek la ñuy wax ci doomu aadama, nit xol rek la. Bu xol bi rafetee sa lépp rafet na, sa lépp rafet na. Ndax kilifa sëñ Tuubaa yi yónnee woon na ko, Cheikh Malick yónnee na loolu, dama leen ma li baax ci doomu aadama, li baax ci nit, ci jur gi. Ci xar ma ba ñu indee lan lañ indi xol ba, li gën a bon ñu indi, li gën a bon ñu indiwaat xol ba. Loolu lu ko def mooy xol moom mooy lépp. Te nit ku nangul ku la jiite doo jiite kenn. Te sëñ Saliou dafa toppoon ci sama gannaaw ànd ak président organisation. Dañu wax dëgg, presse lay wax.
Depuis 2010 ñun ñoo innové, ñoo fi def loo xam ni xeet ne départ dépannage gratuit fii la sotti ko à Thiès ci gàmmu Tivaouane. C'était en 2010, Jasab lañ ko defee. Looloo dox ba ndëgën bi mu ñëwee vraiment changement am na ren. Maa fi newoon, xam naa ni mu daan demee, xam naa ni mu doon dikkee, mais ren moom macha Allah dañuy ñaanal ñi nga xam ne xale yi nga xam ñoo fi ne, président d'organisation, président Revas, ay xale lañu, na leen ñëpp jàppale. Man du ma leen bàyyi, na leen ñëpp jàppale nag, autorités yi, membres yi nekk biir Revas, ñëpp nañu jàppale xale yi te xam ni que lii ci kanam rek lañ koy jëmee. Du nuyu nag président di ko ñaanal mook membre am yëpp, Yàlla leen Yàlla defal wér ak fekke ak tal. Boo wéree fekke tal rek, leneen sa xalaat dina yokk, sa xam dina yokk, say jëf dina yokk. Président Saliou, jërëjëf, on est tous contents vraiment. Liggéey nañu ba toll fii, mais liñ la jébal aussi xam nga ni que ne yokk nga ko à l'écart de 8 mois. Merci encore une fois, jërëjëf la presse, jërëjëf tout le monde.
Saliou Niang, di président Revas bu Thiès, région de Thiès. Liggéey gi mooy nit war ngaa laaj Revas Revas ñun ñuy ay doomu Thiès nekk ci dëkk bi, waa Thiès xam ñun ñan mooy Revas, parce que fii nga xamante ni tey mooy dépannage bi nga xam ñu koy def Thiès lañ ko jëkk a sotti 2010 ba tey ñu ngi koy def. Ñu ko doon def ñu ci ànd ak sunu mag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñoom laa woon njëkk a jiital sax, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, ndax ñoo ko initié, commencé ko di jëlee boor añ seeni kër di ko indi ba tey Yàlla def muy dem muy dox di màgg di màgg, parce que lu baax dafa naa amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Ba tey Yàlla def ñun ñi nga xamante ni ñoo ko yoon ñu jox ñu ko, ñu yoo ko bëgg koo yóbbu foo xamante ni àggu fa woon, ñu gën ko yóbbu ba nga xamante ni sunu doom yi ak sunu jabaar yi ci biir bu ñëwaatee gën koo ñëwal, Yàlla bàyyi ñu fi ñu fekk ko ba nga xamante ni tey ñoom ñoo def ba yor. Alhamdulilah, dañuy sant xale yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, parce que ay ndaw lañu te Touba ku ne xam ne ni ku ne am na fa. Donc da ngay daan dem màggali nekk fa, def nekk fa màggal bu neex neex neex. Mais depuis ñu commencé ko ba tey, xale yi ku ci dem commencé dugg métier rek, boo ko ñemee dootu ko bàyyi. Da ngay ñoom dañuy sawar sax yàkkamti dépannage gratuite jot ba ñoom ñu xëy fi nekk fi ak ñun, ñoo fi fanaan. Ñun yenn saa ñu fanaan, yenn saa ñu fanaan, mais xale yi ñoo fi fanaan. Ci oto bu fi ñëw, nombre bi nga xamante ni tey chef de piste wax na ko, muy 80 batterie yoo xam defar nañ ko tey, xale yi ñoom ñoo ko defar ak yenn mag ñi nga xamante ne am na fi mag ñu sawar nag ñoo xamante ne ànd nañu xale yi di leen gunge. Xale bu nar a jàdd nag su noonu dañ fi indi oto yoo xam ne tey mënoon nga xool xalaat ni ma oto yi ba gars yi nañ ko mën a dépanner. Kon ku gis oto yi fi dépanner, gis vidéo yi xam ne daw ci TikTok beeg fépp, ñu def ko live beeg yëpp, nga xam ne ñii ay jàmbaar lañu. Dañu bari nag boo xamante ni tey war nañu cee mën a jàppale. Bala may egsi foofu, damay sant sunu mag ñi fi nekk, muy président bi nga xamante ni moom moo fi jëkkoon ne, muy président Ousmane Sow, nekk président de Revas bi ñu nekk, moo ñu ko jox. Baye Daouda Sène, ba ñu commencé ba tey bàyyiwul, mi ngi ànd ak ñun, moo nekk premier vice président Revas, moo toog nii ci ak Abdou Aziz mi nekkoon secrétaire général bi bii passé, ñoom Baye Mamour Guiné, ñoom Baye Modou Ka, ñoom Adama Mar mi nga xamante ni tamit toujours mi ngi xelal, mi ngi jàppale, ànd ceeg ñun. Mbir mi daf leen a ñor. Ñi nga xam ñoo fi nekkoon mënoon nañ ñu ko jox xale yi daal ni seetaan nañ ko xale yi, boobaa ñun suñu xel du dal, mais fu ñu gestoo dañ leen di gis ñu ànd ak ñun, di ñu gunge, di ñu dalal. Buñ naree jàdd sax du WhatsApp lañ yor, te xol yëpp yemuñu, xel yëpp yemuñu. Nañ boo amee ay nit ngay sàmm ay nit, benn yat ngay yor, ay yat yat ngay yor, mais bu doon ay bëy sax da ngay yor benn yat di nga tax. Donc ñëpp yemuñu, jikko yi ñëpp yemuñu, mais dañuy dugg yenn saa yi du WhatsApp sax nit wax ci naka su dul noonu. Ñun buñ ci waxee sax nga xamante ni nit dina mag moo xam ne toog fee ci biti, nga yaakaar du dégg ko sax, moo leen hee lii kat defal nii, defal nii, njiit ñi def ñi. Donc kon ñu ngi ñuy jàppale, ndax bu ñu bàyyi woon ñu ko waxee dem mën nañ dugg sax ci ay erreur yoo xamante ni du ñu arrangé, ëllëg si biir ñu ciy fekk. Mais yaakaar naa ne lii ñu gis nii, xale yi nekk fi depuis ñaata fan, bokkuñu woon fu ñu dëkk, bokkuñu woon ay atelier yu nekk, ànd nekk benn, dem ba xamante ba tey formation yi fi amoon sax dana am président yi jël muy am, xale yi ñoom ñëpp ñoo ko bokkoon liggéey. Mais xale bi am di jël jiw Ñoom dem nañ ba naan seen groupe WhatsApp. Donc dañuy ñaan Yàlla mag ñi tam ñu xoolee loolu ba gën a jàpp ñun ñi nga xam ñoo fi nekk, ñu ànd ak ñoom ñu liggéey. Ah, vraiment ñu jéem a yóbbu garage boo xamante ni ak fóon ba ñeneen ñëw jël ko eggale ci leen des. Mébét président mooy Revaas dañ ma ko jox, am ci man yaakaar, ma def élection, membre yi ëpp man la ñu wooteel. Ñu ma votelee maa ngi ci 71 membres laa am ci man mi nga xamante ni ñoo ma wooteel. Deuxième bi mu 12 am 12 voix, troisième bi am 9 voix. Kon donc loolu yaakaar la, te doomu aadama bi nga yaakaar ba joxoon mbir, war nga koo yóbbu foo xamante ni tey ku ne fi ñëw tey yàgg fi ñëw depuis 2010, xam nga ni am na ay jéego yoo xam président def na ko, te jéego yooyu nag dañuy ñaan Yàlla mu yokk. At mu ñëw gën a neex, xew-xew bu ñëw gën a neex. Ren dañoo jóge fii dem Popenguine, mu metti woon lool parce que tabaski lañ jóge, daan demee tabaski nga événement boo xamante ne événement bu ñëpp di ñëw la, say mbokk, say doom yi tukki woon ñëpp dañu ñëw Sénégal nekk ak yow, nga war a toog nekk ak ñoom. Mais bi Popenguine amee dañoo xëy suba teel dem Popenguine def fa 2 jours, parce que loolu lañ seq ak nit ñi, moom la ñu waxoon ak nit ñi, engagement boobu jël. Bu nekkoon jour tabaski sax bu ñu rayee xar mi dañ koy bàyyi dem. Bépp événement bu am ci diine yi bu mu mën a doon dañu jóg couvrir ko. Loolu moom mébét président mooy ñu bañ a am faay, benn faay bañ a am. Nit nag matul, su ma juumee ubbi naa samay bunt na ma ñëpp ni ma ah sëñ bi yaa ngi def nii, yaa ngi def nii, parce que fekkente ne dama ni man dong maa ko man, man dong maa ko xam, man dong maa koy def, kon matuma li ma doon. Kon nag loolu moom sama mébét la yóbbu ko kaw kanam. Waaw, jafe-jafe yi moom bari na trop. Dem ba tey ñu ngi def live di woo président Bassirou Diakhar Diomaye Faye, ñu ngi koy woo bu baax a baax, di woo premier ministre Ousmane Sonko, parce que ñoom ñoo ne woon ndaw yi métier lañ bëgg, ñoom nañ am métier. Ndaw yi fi nekk am nañu métier, mais ci mbedd yi la ñu nekk, amuñu fu ñu nekk. Am nañu site yoo xamante ne jox nañu ko fii, ñun ñoo jël Jaksaaw lañ ko tuddee. Site boobu tey jii am nañ ci ay luñ ci sonal lool lool, muy wàllu inondation. Bu tawee rek day inondé, oto boo fa dugal bang la doo ko génne, ay camion ngay fay ay 70 000 naa am na ñu fa dugal ay oto dañoo fayee fay ba bëgg a dee pour oto bi génn. Bañ na ko bu xiinee ku fa nekk da ngay génne sa oto ci biti pour taxaw xaar ko. Woo nañ ci état bi yëpp, demoon nañ seet le gouverneur wax ko ko, moom newoon ne dañ jàpp incha allah dem xool site bi. Seet nañu maire yi fi nekk, seet nañu Abdoulaye Dieye ñi nga xamante ne ñoom ñëpp kenn ku ci ne waxoon nga ñu ni dañ ci jàpp. Fu ñu toog nag duñ ko fàtte, da ngeen fàttali ni nawet bi ñëwoon, yaakaar nañ balaa nawet ñoom dañ ci jàpp pour defar ko. Waaye nag comme defaraguñ ko, ñu leen koy woowaat pour ñoom ñu xam ni site bi ñun ñoo ko moom. Te ñun Thiès, Sénégal sax kenn mënu dem sa artisan. Secteur bi ñu nekk, informel bi ñu nekk, ñu koy jox ñun ñoo yor Sénégal. Tey jii bu ñu toogoon suñu kër banque suñu loxo, defe naa ne oto dëkk bi dina ne këmëj, dina ne courant bu coupé. Parce que tey jii ñun ñooy defar oto yi ba nit ñi mën a dem voyager, ñun ñooy defar oto yi ba ambulance yi mën a daw. Tey ñun ñooy defar oto yi ba ku bëgg a dem fu ma bëgg a dem dem dem. Te transport dafa am doole ci, te ñun ñoo yor transport, ñun artisan yi nga xamante ni ñoo fi nekk. Xale boo xamante ni dem na école bu mën a dem bu mënta dem, ñun lañ koy indil ñu defar ko ba mu mën a 8 mois, 8 ans mu mën a jariñ ay waajuram, yow ko bu baax a baax a baax. Xale bu tëyee daara jóge daara yi ñu lañ koy jox. Ñëpp kenn ku ne am nga jaar-jaar, sa ñàkk a jàng école bu mën a àgg moo tax ñu indi ñu garage. Te kenn ku ci ne boo demee këram da nga xam ni kii am na njariñ. Artisan boo gis ba day bëgg boppam, artisan bon day bëgg ay waajuram, day bëgg fu mu foo dem këram day mel ni këram ministre te fii lañ koy jëlee. Ñun restement indara la ñuy jëlee, wërsëgu jaam Yàlla. Da ngay xëy ñëw dox ci terrain di xaar, bu oto ñëwee nga liggéey, soo wàcc jotee nga yëkkati alal jox say emprunté paas leen def leen di. Su añ jotee yaay togg sa kër añ ñëw jox emprunté yi ne am ñun. Kon état war nañu lan nga ñu jàppale, diisoo ak baykat yi, diisoo ak nappkat yi, diisoo ak artisan yi, pourquoi pas dañu cee war a boole, dañoo bokk ci réew mi, dañu cee war a boole. Li nga xamante ni nag mooy ay place yoo xam ne moo ñu war a nekk mbuurkaat bii amoon na président fi jaaroon, état continuité la, am na lu ñu fi digoon, ñu am ci yaakaar bu baax a baax, te yaakaar nañu, gëm nañu Bassirou Diomaye Faye que ni moom dina ko taxawal jox ko artisan yi fa am. Nañu ci jàppale artisan yi ak génn ci mbedd yi. Barki Demba Ndiaye camion tàkk na ci biir koñ, ci biir koñ nga tàkkee, ay mécanicien fa nekkoon, amul koñ bokkul, amul, mais ka fa nekk boobu atee fa nekk boo gënal ko njabootam dem na ci. Mais lan mooy mérite mooy amuñu fu ñu ne, moo tax ñuy ne ci mbedd yi, luy gënaluñu mbedd yi ñu nekk gënaluñu. Kon nañu wutal fu ñu nekk, jox ñu ko, ñu jox ko suñuy ndaw. Xale bu fi nekkoon di jàng métier depuis ba ñuy joxee fii Xelkom gii 2004 ba nëgë ni fi ne nii jot na pour xale yi nga xam doon nañ jàng métier, mokkal nañ seeni métier, bëgg nañ fu ñu nekk, état nañ ci jàppale pour xale yi mën fa nekk.